أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma mustarixun wa mustarahun minhu. Qaalu ya rasulallah, mal mustarihu wa mal mustaraahu minhu? Fa qaala al abdul mu'min yastarihu min nasabi dunya wa azaha ila rahmatillahi, wal abdul fajir yastarihu minhu al ibad wal bilad walshajaru waddawaab. Yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal nanu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nanu, mu ne mustarixun wa mustaraaxun minhu, ku noppalu ak ku ñu noppalu ci moom, ku noppalu ak ku ñu noppalu ci moom. Saxaaba yi ne yonent alayhi salaatu wasalaam, kan mooy ki noppalu, kan mooy ki ñu noppalu ci moom? Yonent bi ne al abdul mu'min yastarihu min nasabi dunya wa azaha. Jaam bu gëm Yàlla, way gëm Yàlla bi, jullit bi, su faatoo dafay noppalu ci coono àdduna ak lori àdduna, mu jëm ci yërmande Yàlla. Waaye almustaraahu minhu, ki ñu noppalu ci moom mooy jaam bu bon, saay-saay, bandi, caaxaankat. Su faatoo, jaami Yàlla yi dañuy noppalu ci moom, réew mi day noppalu ci moom, garab yi dañuy noppalu ci moom, rabu àll yi dañuy noppalu ci moom. Allahu akbar. Ki noppalu ak ki noppal nit ñi, ki noppalu ak ki noppal nit ñi. Allahu akbar. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku baax, ab jullit, way gëm Yàlla, su génnee àdduna dafay noppalu ji, dafay noppalu ji ci coono àdduna. Yow fajar jàpp, dox jëm jàkka, julli ji tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gée, da ciy noppalu. Day noppalu ci koor gi mu doon koor, day noppalu ci liggéey bu mu doon liggéey, day noppalu ci aj bu mu doon aj, bépp yëngatu bu mu doon def ci àdduna, ci jaamu Yàlla ak yeneen xeet yi, liggéeyu boppam ak yar njabootam ak ay soxnaam, day noppalu ji. Allahu akbar. Dafay jël retraite direct, aljanna firdaws la jëm. Day noppalu ji ndax lan? Day génn ci coono àdduna jëm ci yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Ila rahmatillah, ci yërmande Yàlla la jëm. Mu leer naññ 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 naññ, du am benn coono, du am benn jafe-jafe. Malaaka yi sax ñoo koy orchestre, ñoo koy encercler, ñoo koy escorter, naan leen alaa taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun, nahnu awliyaukum fi dunya wal axira. Allahu akbar. Malaaka yi ñoo leen di wër naan leen bég leen, gëm leen, kontaan leen. Àdduna bi ngeen bàyyi, njaboot gi bu leen ci tiit, dinañ ci teg loxo. Àllaaxira gëla ngeen jëm, bu leen fa am njàqare, ndax Yàllaa ngi fa te moo leen di xaar. Yonent bi nee na way gëm Yàlla ku génnee àdduna dafa noppalu. Keneen ki nga xam ne moo noppal jaam ñi.
Mooy saay-saay, bandi, alwal abdul fajir, caaxaankat, nekkoon ci àdduna yëpp di dund fo, di lor jaami Yàlla yi. Kenn mënta dégg, kenn du gis, kenn mënta topp borom bi, ndax ñooñu yàq jaami Yàlla, yàq ndaw yi, yàqu góor ñi, yàq jigéen ñi. Kooku jaamu Yàlla yi dañuy noppalu ci ñoom, ndax danaan yàq njabooti jaami Yàlla yi, danaan yàq jaami Yàlla yi. Waaye wal bilaat, réew mi day noppalu ci moom, ndax amalul réew mi njëriñ, sàcc alalu réew mi, caaxaane ko, fowe ko, yàq ndaw yi, yàq góor yi, yàq jigéen ñi. Kooku réew mi day noppalu ci moom. Waaye garab yi dañuy noppalu ci moom, waaye rabu àll yi sax dañuy noppalu ci ñoom, ndax dañ doon lor ba tax ndox sax du wàcc. Yàlla da daan mere sax réew mi ba téye ndox mi, ndox du wàcc. Moo tax mbokk yi, bon baaxul, nekk ci caay-caay baaxul, ndax soo faatoo dangay nit ñi dañuy noppalu ci yow, réew mi day noppalu ci yow, garab yi dañuy noppalu ci yow, rabi àll yi dañuy noppalu ci yow, ndax ñii ñëpp danga leen doon lor. Waaye ki gëm Yàlla moom ndeysaan, yastarihu min nasabi dunya wa azaha ila rahmatillah, day féex noppalu ci coono yim doon daj, ma nga jëm ci yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Kii day noppalu ci coono àdduna ak ay jafe-jafe, jëm àdduna, génn àdduna jëm àllaaxira direct. Ñaareel bi moom, nit ñi ñooy noppalu ci moom ndax musiba ya mu nekke woon. Looloo tax yonent alayhi salaatu salaam mu ne mustarixun wa mustaraaxun minhu, ku noppalu ak ki nga xam ne jaam ñi ñoo noppalu ci moom. Hadis bi leer naññ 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 naññ, hadis bi leer naññ. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu feebaree nekk ci sukuraatul mawt, Fatima nekk ci wetam naan waa karba aba, waa karba abata, wooy wooy sama coono baay, wooy sama coono baay, waa karba abata, wooy sama baay sonn na. Yonent bi naan ko laa karba bi abik, laa karba ala abik baada al yawm, ginnaaw tey sa baay dootul sonnati. Allahu akbar, day noppalu ji ginnaaw coono àdduna yi, sa baay day noppalu. Fatima, bul waxati sa baay sonn na, waaye ginnaaw tey sa baay dootul sonnati, ndax coono àdduna wàcc na ko, metit wàcc na ko, feebar wàcc na ko, jafe-jafe wàcc na ko, lépp wàcc na ko. Fatima, bégal, yëgal ne sa baay coono amatu ci. Coono dëgg-dëgg ci a jullit mooy àdduna. Soo génnee àdduna jeex na tàkk. Moo tax jaam bu baax bu génnee àdduna dafa noppalu ci. Jaam bu bon bu génnee àdduna dafa noppal nit ñi, ndax da doon empêcher nit ñi ci wàcc yërmande Yàlla, da daan indil nit ñi mbugalum Yàlla, moo daan tax dund bi jafe, moo daan tax réew mi metti, ndax ay bàkkaaram yu bari. Mbokk jullit yi, hadis bu jara jàng ngi nii, hadis bu jara dégg ngi nii. Ki noppalu ak ki nit ñi noppal, ki noppal nit ñi, ki noppalu ak ki noppal nit ñi, noppal rabi àll yi, noppal jaami Yàlla yi, duñu benn. Ñaar ñi ku nekk ci ñoom, kii lan la doon def ba noppalu, kii lan la doon def ba nit ñi noppalu ci moom, ndax da doon lor nit ñi, da leen doon tere dégg, tere leen jaamu Yàlla, di yàq guddi ak bëccëg, mel ne golo bu nekk ci toolu mboq. Xadis bu jara dégg ngi nii, xadis bu jara jàng ngi nii. Am na doomu aadama yoo xam ne yàq kese guddi ak bëccëg, moo tax ñu mel noonu bu ñu deewee jaruñoo jooy, ndax dañoo noppal nit ñi. Ki jara jooy mooy ki noppalu ji, ndax nit ñi namm giñ koy namm, ndax jaamu Yàlla yiñ doon def ak wéttali gim leen doon wéttali. Waaye ku nekkoon ci ak caaxaan, koo xam ne kii nit ñi dañoo noppalu ci moom, koo xam ne bu demee nit ñi dañuy féex, kenn dootul yàqu, kenn dootul fo, Kenn dootul nekk ci caaxaan, kenn dootul nekk, kenn dootul nekk. Kooku bu faatoo dañoo war a diri ay cin kontaan, ndax yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Néew bi daf ko romb, yonent bi ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bañ ko rombalee néew bi, murra alayhi bi janaza, mu ne mustarihun wa mustarahun minhu. Dañoo romb di yóbbu néew bi di ko suuli, mu ne ku noppalu wala ku noppal nit ñi. Kii ñuy yóbbu dafa noppalu ji rek, wala muy ki noppal nit ñi, ki may nit ñi jàmm. Ñoo ngi jégglu kàddu yi. In aradtu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.